Rek mooy fan yu néew yi rek. Ousmane Sonko la ak i fanam yu néew. Loolu defe naa Sénégalais yi miis nañu ko fii ak i fan yu néew. Loolu moom jaaxalatul nit ñi, miin nañu ko, miis nañu ko ba noppi. Xam nga, dans le nord démb gis naa leen ndeysaan ci ab vidéo ñu ñaxtu ñaxtu gu rëy.
Wax nañu ne sax ne dinañ yenu gerte gi indi ko ci ville bi fii.
Dina nee nañ dinañu ko tasaare ci marché yi ci ville yi. Surtout nag les villes les plus animées du Sénégal, dinañu fa ràcc seenu gerte. Ndaxte gouvernement bi dige yi ñu diggante woon ak ñoom defuñ ci dara. Benn bi ci des mooy gerte gi, waxuma la dara, mais récolte ren bi moo baax. Gerte yi fees dell te gisuñ kuñ ko jaay. Nguur gi bi mu xamee ne moom amul capacité jënd gerte baykat yi, lan moo tax ubbiwul marché intérieur international bi, chinois yi ak yeneen dëkk yi nga xam ne ñoom dañ daan dugg si réew mi di fi jënd gerte, ñu ñëw jënd ko? Yenn yi nag soxor lay nirool wala lan tamit, doo xam nan nga ko mën a qualifier, mais da ngay dem ba da ngay xalaat sax est-ce que da nga naan est-ce que lii tamit du ak soxorte? Parce que vraiment je peux pas comprendre yow nga jël baykat yi, production bi ni mu mettee, la ñu ca def ca diggante semence ak engrais ak ya cay topp, baykat yi xam nañu li may wax. Déjà nga proposer leen prix boo xam ne ñoom bu ñu ko jaayee loolu duñ ca génn, du leen arranger. Ba noppi yow tu n'as même pas la possibilité d'acheter li nga xamante ne mooy ñoom li ñu récolté. Ba noppi nga ne leen keneen du jéggaane ci keneen, du jógee ci beneen réew ñu jënd si ko. Loolu tamit bu dul soxor, ngeen jox ma définition soxor. Kon man xamatuma lan mooy soxor, parce que wax dëgg fa Yàlla mënuma concevoir ah baykat yeeg fi ñu toll ba waa ceeb bi moom seen vidéo boobu na fi mer nañ de. Waaw, ñoom mer nañ trop.
Je pense que c'est xëy na du ma wax loo xamante ni samay at fekkew ko, mais ñi nga xamante ni seen xam-xam màcc na ci wàllum commercialisation gerte gi, ceeb bi yëpp, wax nañu ne c'est la première fois ba weeru janvier baykat yi toog toog ci seen gerte ak seen ceeb, ñuy lijjanti naka la ñuy def ba Parce qu'il faut dire que saison des pluies bi jeex na depuis.
jaay ko. Te ñoom sax nee nañ concurrence importation, nee nañ ceeb bi ñuy importer nga xamante ne souvent mooy gën a prix bi mooy gën a wàññeeku, moom lañ doon annoncé fan yii yëpp naan wàññi nañ ko yooyu. Nee nañu ceeb boobu moom moo envahir marché bi au détriment du riz local. Déjà loolu nekkul yoon. Bu ñu fàtte ne ku sell ki daf ñoo jaayoon consommé local ci jamono yam ñu jaayee consommé local, jamono yii warut a bàyyi riz importé bi muy jël marché bi di fi bàyyi ceeb local bi. Consommé local moom la ñu jaayoon. Consommé local boobu bu dee dëgg la, riz importé bi lu tax arrêté wuñu ko, ñu jaay ceeb bi ci biir réew mi ba noppi? Su ko defee ceebu mbay mi, su ko defee baykat yi gis ci seen bopp, rawatina dige ya mu diggante woon ak ñoom. Xam nga dige yi weesu ak ci jaaykatu ci baykatu gerte yi du dige yu jiitu ci Ousmane Sonko lu mu daan dig producteurs yi. Dafa leen daan dig ne consommé local bi moom yëfam la, et c'est son combat bi nga xamante ne gën na ko ñor. Tey bu ñu demee ba agsi fii tamit ñuy gis leneen, dafay bokk rek ci promesse non tenue yi. Et loolu bu indi frustration bi muy andi mooy gis nga ñu ngi commencé di génn di wane seen bopp, et loolu kenn bëggu ko, mais mën na indi ci ak jaxasoo ci réew mi loo xam ne tey jii ñoom dinañ dem ba duñ ko mën a ti maîtriser, parce que baykat yi tamit vraiment dañoo sonn def seen alal, bëgg en retour ñu gis ci seen bopp. Mais tey jii bu ñu stocké seen bagage yi, gisuñu kuñ ko jaay. Moo tax li ñu wax ne dañ koy tasaare ci marché yi, man ànd naa ci, forcer leen seen bopp ci marché yi ñu jënd seen bagage yi. Loolu kese la, amul leneen.
Dañoo manqué d'organisation.
C'est ça. Ah.
Ñaari film bi yëpp mooy ñaari fi Sénégal yi gën a gën di consommer, muy ceeb beeg gerte gi.
Gerte gi.
Ba pare mu des suñuy loxo. Ceeb bi jóge bitim réew moo tax ceebu local bi lamb ci suñuy loxo. Ñun gerte gi jaay ko bitim réew moo tax mu lamb, bañ koo jaay chinois yi moo tax mu lamb suñuy loxo. Yow nangu ngaa dem jënd ji ceeb à l'étranger, lu tax mënoo jaay gerte ji étranger yi ñoom it mu génn si suñuy loxo?
Surtout ça.
Yooyu yaa ngi dem di jënd ji ceeb bitim réew ba sa ceebu réew mi lamb bii yow mënoo koo jënd. Li ñu bay ëpp nañu wala côté économie financièrement mënuñu koo jënd. Doo ubbi bunt yi chinois yi ñëw jënd ji ko, doo bloqué ceeb bi ñu jaay ceebu local bi. C'est-à-dire que manque d'organisation la wala mu am sabotage, wala mu am sabotage. Ñaareel bi moom mooy gerte. Gis nga gerte gi, baykat yi tàmbali nañ koo jaay ci luuma yi, xaaruñu, xaaratuñu état, parce que munu moom la ñuy dundee. Am na baykat yoo xam ne ci mbay la ñuy dund. Mënoo toog ba mbay mi jeex presque 2 mois ou 3 mois ba tey gerte gi des say loxo, jaayoo ko. Ñaareel bi mooy xoolal mbayum ceeb ni mu mettee ak xaar ga ca nekk, dàqum picc rek moom jar nañu bari bàyyi bay bàyyi bay nga bay ngir jox Sénégalais yi ñu consommé ko. Tey mbay moomu di yàqu sa loxo. Te am na beneen mbay boo xam ne nar naa yàquwaat suñu loxo, muy mbayum soble si ak pomme de terre bi buñ ci tollee.
Moom mooy dañoo amul organisation. Man nag ministre bi laay gën a déglu fi mu ne que premier de l'agriculture.
Le ministre de Mabouba Diagne.
Li muy wax, bu yeboo baykat yi jàpp ko, mu neex leen ak mu naqari leen, mu jàpp ko, parce que dafa jàkkaarloo premier ministre, wax ko ni ko chiffres yi du chiffre politique, chiffre technicien yi nga xam ne ñi nekk ci terrain bi ñoom ñoo ko def. Moom kon nag baykat yi bu ñu dee gëm, nañu gëm ministre de l'agriculture te bañ a gëm ku leen di neexal fan yu néew. Baykat yi, waxoon naa la ni la fii xaaruñu ku leen di dikk, ku andi daar daar solution la ñu soxla. Daar daar solution nag mu war a jëm 6 mois wala 4 mois wala 3 mois, anam ba day fekk gerte gi yàqu. Fan lañ koy denc? Amuñu ko. Fan lañ koy denc? Amuñu ko. Li si des moom mooy lañ ko bëggul jaayee, moom lañ koy dem jaayee ji lu may yeneen commerçant yi commencé koo jënd di ko denc pour ëllëg ñu def ko tege dege wala ñu def ko dëwlin, dugalaat ko ci biir réew mi.
C'est vraiment dommage, Ahmed. Yaakaar naa ni gerte gi ak ceeb bi da cee dolleeku, mais lañ ca waroon wax yëpp daanaka wax nañ ko ci. Aujourd'hui, est-ce que ça fait l'image même du Sénégal ou ça grandit le Sénégal de voir tout le temps tous les secteurs, ku ci nekk ngay génn di fustiger sa ministère de tutelle wala ngay génn di revenir sur les décisions yoo xamante ne nii xëy na Ousmane Sonko jëloon na ko pour alléger leen?
Waaw, xam nga Nafi, dama koy tàmm di joxe exemple ci accident de la route bu amee, kiy woote wàllu, gis nga sapeur yi lu ñu gaaw gaaw gaaw, mu ne sapeur yi dañoo yéex a yegsi parce que njàqare gaa tax. Maanaam ñii ci njàqare gi ñu nekk, lu waay gaaw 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 da ngaa yéex. Boole ci nag boo leen di wax loo dul def wala wax ji jaxasoo seen bopp ba kenn comprendre. Fi mu toll nii ñoom ñëpp dañuy wax ni mais kenn comprendre qu'est-ce qui se passe et quelle est la solution bi ñu leen tegal ci table bi. Xamuñu fu mu bloqué, xamuñu lu ñu leen tegal comme solution ci table bi. Lu dul ay waxi kese lañ leen di wax, comme li Feuz wax léegi, wax leen ay wax yu fan yu néew daal di dem seen yoon. Donc comme niñ ko defee ci problème yi fi amoon ci mbënd mi, noonu lañ ko bëgg a gérer waat. Mooy chaque fois ay wax, bu nit ñi taxawee jaaxle di xaar ay solution, ñu ñëw may leen ay wax. Léegi nag gis nga sànq wax nañ ci BTP bi, finalement fan moo tàkkul? Ab réew bu BTP bi nërmeelu nekk à l'arrêt, mbay mi daal di jaxasoo ba nga xamante ne li nit ñi bay mënuñu koo jaay. Waa réew moom fu mu jëm? Léegi te boo leen waxee ne ci crise lañ ne, ñu ne nekkuñu ci crise, réew maa ngi dox. Mais liy dox lan la? Man bu weesoo ñoom ñiy yeewu sol seeni sabadoor yu jot di dox ci tapis rouge yi, lan moo dox leneen? Lan moo dox? Dara, dara, dara doxul. Média yi dañoo sonn, mbay mi dañoo sonn, càmm gi dañoo sonn, pêche bi dañoo sonn, port dañoo sonn, BTP dañoo sonn.
Fépp a sonn.
Mais kan fan moo dox? Man ñoom ñuy wax mu ngi dox, fan moo dox exactement? Te secteur bu ñu génne mu ngi dox, waa secteur boobu génne ne fii moom doxut moom. Lii kenn xamul lu mu doon. Léegi nag ñun naa dama jàpp ne wax dëgg Yàlla, bu ñu delluwaatee ca njalbeen gi, mooy ca campagne ya bu jamono bi muy opposé wu, ñëpp naan leen ñu dëgëranteeg nit ñi bopp. Léegi nag comme mbay la ñuy waxtaane, qui sème le vent Ku nekk li nga ji moom ngay góob.
récolte la tempête.
Lii moo leen dal. Ñoom ñoo ji Ousmane Sonko, góob mbay mu jarul. Lii la.
Foofu nga ci yem.
Ah waaw.
Mamadou.
Waaw, xam nga
Tey sortie paysan yi gis nga ko.
Xam nga ñaari mbir yi dafa nekk yoo xamante ne nii dafa am solo lool ci Sénégal. Benn, gerte gi mun nañ ne dafa mel nii ne or la Sénégal. Tey jii nii am na ci loo xamante ne nii ba léegi ñoom la leen jàpp moo leen bàyyeegul, mu di ne jël nañ ay décisions yoo xamante ne nii kat du décision yu gën, mais dafa mel.